FC Barcelone, ndam li nga xam ne am nañ ko tey ji ci kanamu Deportivo Alaves, jamono bi moo leen may ñi toog ci bopp classement bi, toogam négandeku xaar Real ba xam ana lan lay joxe suba. Fi mu ne nii nag ñu gis ne ki nga xam ne mooy Real Madrid, lenn rek la mën a def mooy gagné. Leneen lu mu am lu dul résultat bu dul victoire, na ko leer na day wéy di topp Barcelone. Voilà, fa mu toog benn poñ ak ñaar du ko fa jëlee, 3 points képpay tax mu yëg ci kawam. 34, Real mu ngi ci 32. Victoire ba nag 3 bal ci 1 la seen digganteeg Deportivo Alaves. Lamine Yamal ku ci ràññeeku la, buteur la, passe décisif. Gone gi daa mel ni jëlaat na forme de. Tey ji match bu rëy la def. Voilà, ñu gis ne ñi nga xamante ni ñoo di waa Deportivo Alaves ñoo njëkkoon dugal. Voilà, ñii di waa Barça fekk leen fa. Voilà, dal di leen teg coono bu rëy rëy. Ki nga xam ne mooy Lamine Yamal moo njëkk a dugal pour Barcelone. Gannaaw ga def na li nga xam ne mooy passe décisive. Voilà, ki nga xam ne mooy Dani Olmo moom doublé la amal. Dani Olmo dafa dugal ñaari bal, kon mu mel ni ñetti bal yooyu la Barça am. Keneen koo xam ne moom it ràññeeku nañ ca mooy kooku ñuy wax Rafinha. Rafinha def na passe décisive de, moom mi nga xam ne tey ji ku gis ni muy football da nga yaakaar ne kii kay mosu fi jógee, wala mosul blessé, ndax match bu rëy la def boo xamante ni moom itam joxe na ba mu mat sëkk, donte ne joué wul match ba yëpp, ndax 60 minutes la dóor, waaye 60 yi wow koŋ. Moom Rafinha moo titulaire tey ji ci place am. Voilà, ndax ki nga xam ne mooy Rashford mi doon faral di titulaire tey ji daa toogoon di ko xaar, moom sax dugg na ci li nga xam ne mooy deuxième mi-temps bi. Waaye match bi ñett ñi ñoo ci gën a ràññeeku muy Lamine Yamal bi nga xam ne dugal na, passe na, Dani Olmo bi nga xam ne dafa doublé, dugal maanaam ñaari bal, ak Rafinha moomu moo ne wax ne dafa dal di def li nga xam ne mooy benn passe décisif. Olmo nag moom match bi mu def tey ji moom lu ne mel moom bu ko répété na leer ne moom place am day garanti Barça, ndax kat joueur bu nu mel doo ko am muy dugal ay bit ba noppi ñu koy teg di ko sàggane, loolu moom mënul nekk. Te joueur la boo xam ne temps yi gis nañu ne temps de jeu maasewul woon, waaye performance su tey bi ba ne bu koy répété di am place, loolu moom dafa leer. Ndax bu ngeen bàyyi xel moom Dani Olmo, kooku nga xam ne moo la ñuy wax Fermin Lopez moo nangoon place ci moom. Voilà, Fermin Lopez bi nga xam ne xam ngeen ne moom ci banc bi la daan toog di ñëw ay deuxième mi-temps, mais temps yi yëpp dañoo gis muy titulaire. Li ko waral mooy performance bi nga xam ne mu ngi ko doon def moo gënoon fuuf bu Dani Olmo. Te Olmo joueur la boo xam ne moom itam daa xaw a feraay, ndax léeg-léeg mu am ay gaañu-gaañu, voilà, yu xaw a tegaloo, waaye bu ñëwee dégg maam fekk gone yi di doxal dafay toog di xaar. Waaye tey ji def na performance bu am solo. Loolu nag di wane ne Barcelone jamono bii amatul dara loo xam ne fi mu ne mën nañ ko joytu. Voilà, xëy na nag am na seen défenseurs yoo xam ne jamono bi am nañu jafe-jafe. Ci gën a ràññeeku mooy kooku di Araujo bi nga xam ne moom temps yi moom, voilà, dafa mel ni problème dëgg la am, ndax kat suñu bàyyee xel moom dañoo gisoon ne li muy joué maasewul, ndax yenn performance am léeg-léeg dafay xaw a daal tee xel, taxoon yenn match yi ñu koy teg ci banc bi. Match bi gën a rëy bu Barça joué bu yàggul digganteem ak Chelsea, ñu gis la ko ca fekk. Jamono bi mu mel ni loolu da koo traumatisé. Voilà, tax na ba bokkul ci match tey bi, te it match yi di ñëw garanti amu ci ndax dina football am déet. Ki nga xam ne nag mu la di coach di Hansi Flick moom démb li ma layoon mooy kii nga xamante ne mooy Araujo dafa am métitu biir, moo tax du bokk ci match bi. Waaye day dem ba tey ñi ngi jot ay xibaar yu ñuy xamal ne daal moom défaite bi da koo jàpp ak carton rouge ba mu jëlee ca match ba, mel ne daal yëf yi da koo jël yenu ko mu jaaxal ko lool, moo tax daal moom kooku di Araujo fi mu ne nii daa mel ni ku tàggoog sagoom. Waaye tak match tey bii bokkul ca tane bii di ñëw nga xam ne Barça war na koo am. Voilà, ne nañu wóorul sax ndax dana ci bokk am déet, waaye loolu yëpp amul problème, ndax ki nga xamante ni moo la ñu wax Gérard Martin bi nga xam ne ab latéral la, tey jii moom la ñu tegati encore, mu mel ni bii mooy ñaareel bi yoon ñu koy teg, voilà, muy titulaire ci li nga xam ne mooy axe bi. Te moom nag ab latéral la, mooy xëccoo ak ki nga xam ne mooy Balde. Waaye gis nañu bi mooy ñaareel bi yoon ñu leen di jouer ndoo ci benn match. Tey jii mu dal di def performance bu ama am solo diggante mag Cubarsí la woon ci axe bi, waaye def na performance bu am solo, donte ne Alaves gis nañu ne football bal bu gaaw lañ doon def, di def ay contre attaque, am nañ fa occasion yu bari, waaye de taxul woon ñu mën a dugal. Voilà, kon mu ngi noonu, victoire bi Barça am tey ji am na solo lool, te nag loolu moo leen may jamono bi ñu toog ci li nga xam ne mooy bopp classement bi di xaar Real Madrid bi war a jouer suba. Ki nga xam ne nag mooy Frenkie de Jong bokkul ca match ba, comme nag moom itam dañoo wax ne daal maanaam mbirum njaboot moo tax ñëwul. Voilà, raison yu ko tee football nee nañu mbirum njaboot la. Problème mu famille nag suñ ko waxee yu ci gën a bari ci tubaab bi mën na nekk xëy na jabaram di waaj a am doom wala yu ni mel, ndax tubaab bi moom bu ñu amoon tey ji finalu Ligue des champions sax wala finalu Coupe du monde, seen jabar war a am doom, jaral ne leen ñu bàyyi fa match ba dem na dañ koy assist. Ma ne loolu la nag maanaam yooyu dafay am, yooyu daf leen ñor lool. Li ñuy wax daal mooy problème mu famille daal la ñuy wax, maanaam mbiru famille nañu moo ko tee football ci match ba. Ñàkk dinañ ci am ay détails. Moom kooku di Frenkie de Jong ana lan exactement moo taxoon ba ñëwul ca match ba, xëy na ci lii di waxtu yi di ñëw. Voilà, kon moo ngi noonu, moom bokkul woon ci match bi. Waaye nag ki nga xam ne moom la daan àndal ci jamono ci digg ba ñu koy wax Pedri, moom am na retour, amal na retour am tey ji ci match bi. Titulairul nag, waaye dugg na ci deuxième mi-temps bi. Moom itam nekk joueur boo xam ne ñii di waa Barça yittewoo woon na ko lool. Waaye nag yeneen i match ngi ñëw ci kanam yoo xam ne fi mu ne nii Barça amatul benn droit def erreur, ndax bu dee Ligue des champions ñetti match ya ko dese moom assuré ko gagné ko rek ci mën a génne. Su ko defee sax muy soog a xool ndax dina mën a qualifier am déet. Voilà, kon nag képp koo xam ne rek maanaam élément nga bu leen mën a indil dara, dinañ ko yittewoo ci jamono bi. En tout cas match tey bi moom lañ ca war a dal na xel, victoire bi neex na, te joueurs yi nga xamante ni itam ñoom lañ doon gën a ràññee ko ci jamono ñu jóge ci ay blessure, ku ci nekk ci ñoom tey ji joxe nga ci victoire boobu ñu am seen digganteeg Alaves.
Paris Saint-Germain moom jël na ñaareeli defetam tey ji, AS Monaco moo ko jox, voilà, 1 bal ci dara. Match boo xamante ni day ñi waa PSG, voilà, lépp lu ñu mënoon def nañu ko. AS Monaco am li nga xam ne mooy carton rouge sax taxul ñu mën a égaliser, maanaam dellu si ci match bi. Kii di Lamine Camara ne ci digg bi di def lu dara jarul. Voilà, mu mel ni joueur yi nga xam ne dañ leen di coowee, muy kooku ñuy wax Vitinha ak João Neves, di ñaari ndaama yi nga xam ne ñoo lëmbee jamono tey ji, jommi nañu, gis nañu ku leen gën a ay. Lamine Camara daal tey ji moo tee milieu bi, nangu ko ci ñoom, di doxal lu dara jarul. Lamine Camara ku gis muy footballé tey da ngay yaakaar ne kii moom jógewul sax ci blessure. Voilà, ànd ak physique bu mat sëkk nag, voilà, sonnul benn yoon tey ci match boobule, dal di def jaloore gu ama am solo ci match boobu. Ndax dama ragal sax waa Paris dem jëndi ko, ndax Paris moom lu baax la ñuy bañ a gis, rawatina biir France. Camara moom wax dëgg Yàlla mérité na am équipe bu gën Monaco, donte ne Monaco équipe bu baax la nag. Wax dëgg Yàlla tey jox nañ ko cëram, ndax dafay football match yëpp, bu dee wér na dara jotu ko, mais gone gi li muy football moo rëy. En tout cas tey jii kontaan nañu ci moom ci match boobu nga xam ne jot na ko def. Dugalul de, mais performance bu am solo. João Neves ak kooku ñuy wax Vitinha ak sax ki nga xam ne mooy seen ñetteel bi ki leen di gunge, nu mu tudd, mooy espagnol bi, mooy Fabian Ruiz. Voilà, ñetti ñii nga xamante ni maanaam képp ku ñu mos a dajal ci diggu terrain, voilà, gis nga buy tey ji moom ñooñu la doon joué ndoo ci terrain bi, daal di def performance bu ni mel. Ma ne gone gi, voilà, Yàlla bu ko cet rek maanaam dugg ci li nga xam ne mooy diggante bi nga xam ne dañ ko soxla fileeg CAN bi, fileeg 2 semaine, yitte woon nañu ko lool, te performance bi war a tey ji daal na xel. Kon képp ku doon déngi déngi ci yam Lamine Camara ndax dina mën a joxe CAN bi, yaakaar naa li ñu gis tey dal na xel. En tout cas moo ngi noonu, victoire bu am solo la. Paul Pogba dugg na ca match ba, voilà, joué na ci li nga xam ne mooy minute yi mujj yi, donte ne yàggul ci terrain ba. Bi mooy ñaareel bi yoon muy dugg ci match yi moom kooku di Pogba, gannaaw bi mu dellusee ci terrain bi ak léegi.